Asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoo beeg ziar.
Jërëjëf oustaz, tey loo ñu indil ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, li ñuy baaxee nit ñi ci yóbbal bi tey mu dafay dellu si rek ci jaboot joo xam ne dafa nekk ci kër gi, doomam yaramam tàng. Yenn saa yi tàng-tàngu yaram bi mën na nekk ay xale buy feeñal bëñ wala mu jagadi jagadi yaram. Su ko defee, bu ko yaay ji dee yóbbu ci docteur yi, day baax itam mu di ko ñaanal moom yaay ji, ndax àqu njureel beeg yërmande ji daje ci moom. Su ko defee, bu koy ñaanal léeg-léeg rek mu wax baat yi may bëgg a wax ñetti yoon, teg ko ci, teg loxoom ci bopp bi di raay, walla ci yaram bi muy raay, buy jóge ci kaw di wàcc jëm ci suuf, di wax: "Allahumma adhibil xarra wal barda, allahumma adhibil xarra wal barda." Loolu daal, wayjur bu koy waxal sa njaboot, dina bokk ci yi nga xam ne xale bi bu yaramam tànge, Yàlla dina ko woyefal, incha Allah.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam. Ëllëg ci beneen i yóbbal, alarba lay doon, ñu yendoog jàmm.